Jërë ngeen jëf. Mama Koundoul saf na sàpp ci yéene kay ñu xëyandool. L'Observateur nañu mooy ndaw si ñu doon wax naan dafa réeroon ay mbokkam, te ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub 9 weer. Moom xale bu jigéen bi di Mam Fama Koundoul, ñu naan ko Mama wala Mam Penda, L'Observateur ne nañu feeñ na démb ca Castor. Fa la feeñe, ci kër benn femme bu ñu naan Umu Ndaw, fa la ñu ko fekk. Moom Umu Ndaw xamle ne keroog talaata ci guddi ca la fekk kii di Mama Koundoul mu tëdd ci boori Senelec bu Castor, mu jël yóbbu këram. Li jaaxal ñu bari ci mbiri Mama Koundoul, L'Observateur nee nañu mooy nee nañu ba muy dem dafa yóbbaale woon ëmbub 9 weer, waaye ba ñu koy gis, gisuñu ci moom ëmb ba mu yóbbaale woon, gisuñu it doom ji mu ëmboon. Ba ñu ko gisee, jël ko yóbbu ca police di ko enquête. La mu wax enquêteur, L'Observateur nee nañu mooy def na leen: dama xëy di doxanta, am benn watab 4x4 bu ñuul bu gaare samay tànk, ñeenti nit wàccee ci oto ba, am lu ñu ma sotti, ca laa nelaw, ñu jël ma dugal ma ci seen oto dem ak moom. Ñooñee ñoo ma assisté ba mu wasin liir bu jigéen, gaa ñi jël xale bi dem ak moom. Loolee mu wax lépp nag, L'Observateur nee nañu ba ñu seetee ba ci biir, gis nañu ne dara du ci dëgg. Mama Koundoul day kàcc, ëmbul woon, wasinul, te it kenn kidnappé wu ko. Libération nañu moom ndaw si di Mam Fama Koundoul, ginnaaw bi mu feeñee, yóbbu nañu ko démb ci hôpital ngir doon vérifier grossesse ak accouchement bi mu doon wax, waaye gaañi gisuñu dara ci moom. Moom nag nee na enquêteurs yi ñi ko kidnappé ca rond-point bu Gàddaay fa la ñu ko jële, dugal ko ci 4x4 bu ñuul, yóbbu ko ci benn tabax bu yeggul, fa la ñu ko assisté ba mu accouché, wasin bébé bu jigéen. Gaañi jël liir ba yóbbu moom, ñu sànni ko ci mbeddi Castor yi. Enquête dina kay nañu ana liir ba? Cin fuqul ba nul, kubéer ga ca nekkoon jugeewu fa, yax ba ca newoon dem. Mbiri teenam xel xel mu soreek xol bu jeex. Ku leen bëgg a gis guddi yu ñu toll, demal Fass Boye. Le Quotidien ñu ci xëta mu njëkk: Fass Boye ma ngay dund naqar wu tar. Lu ëpp 60 doomi aadama yu dëkk ca dëkk ba ñoo ñàkk seen bakkan ci gaalu looco gi teere ca Cap-Vert. Am na it geneen gaal gu ñu yéenekaay bi nañu ma nga déparé woon ca Fass Boye, sowee nañu ko ca Maroc. Dëkk bi di Fass Boye, Le Témoin mi ngi ñuy xamal ne tàngoon na jër démb ci ngoon. Intifada la ñu fa dund, ne ginnaaw bi ñu yëgee ne gaal gi déparé woon Fass Boye feeñ na, waaye lu ëpp 60 doomi aadama faatu nañu ci. Ay manifestation ñoo amoon ca dëkk ba. Ñenn ci askan wa, Le Témoin nee nañu ñoo doon ñaawlu ak a naqarlu li ñu jàpp ne état bi da leen a seetaan ba ñuy wër seen mbokk yewoon ca gaal ga. Moo waral ba ndaw yi dëkk ba dem taali service régional de la pêche ba fa nekk, caxat-caxate école dëkk ba, marché dëkk ba, tool bi nga xam ne ki jiite comité local de pêche ba moo ko moom. Tool boobee sax, journal bi nee nañu ñi doon manifester dañu ko caxat-caxate. Gendarmerie bu Tivaouane bi leen bëggoon a arrêté, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne yëf yi da leen a ëppoon ni loxo ba dañoo mujj wuti renfort. Ki ñu doon laam-laamee ndax loxom dafa laale ci faatuk Fallou Ndiaye, di xaleb 5 at bi ñu fekkoon ñu rey ko ci seen kaw teraasu kër tantam jiñ ci doon tudd, Les Échos nee nañu am na ay mbir yu enquêteurs yi gis, di ay éléments yuy setal tante ji ci coow li. Bi ci njëkk mooy bi ñu borné téléphone am, localisé ko, gis nañu ne newul woon fa ñu faatee xale bii di Fallou Ndiaye. Ñaareel ba di moom tante ji gëj na ca kër ga ndax dafa amoon problème ak jëkkëram ba dellu woon ca këri parent. L'Observateur nañu enquête baa ngi wéy ci polisu Guédiawaye. Convoqué nañu démb Pape Ndiaye mi bàyyi xale yi, convoqué Ami Diagne mi jur taawam, convoqué Seynabou Sarr mi jur xale bi ñu faat, convoqué nañu it Nogay mi nga xam ne jamono ji moom mooy sëy ak papay xale yi. Certificat sar de mort bi hôpital Idrissa Pouye def la ca nekk, L'Observateur mi ngi ñu koy yeggee. Ñu yegg ci journal Source A mi ñu xëy yegge ay xibaar ci Ousmane Sonko ma ca kaso ba. Ubbil yéenekaay bi, kenn ku jege lool njiital parti Pastef la woon moo wax waa Source A ne ci diggante 14 jàpp 15 ci weeru août, état de santé bu Sonko dafa gën a compliqué. Mu ne leen it Ousmane Sonko loof na loof goo xam ne bu mujjee réanimation du ma bett. Mbetteelu bànneex am na ci lamb ji. Sunu lamb xëy na dañu xibaar ne combat bu mag taxaw na, muy combat Reug Reug ak Bombardier, 24 décembre ci la ñu koy bëree.
Ma nga tey jëlee ca réanimation ca hôpital principal bu Ndakaaru ndax dafa tàmbalee xiifal. Am na tey 19 fan. Ñi nag day avocat am ku ci mel ni Maître Clédor Ly ñu ngi yëglu di axtu di leen dégg ci biir xibaar yi. Bokkoon ci xibaar yi, gaal gi nga xam ne moom a jógoon foofe ca Fass Boye 10 fan ci weeru juillet bi ñu weesu ba jëye ji daal di ci am, ñu gis boobule gaal ca waaxi Cap Vert. Croix Rouge bi nga xam ne moo fa toogal nag ñi di waa Cap Vert foofee nag nee nañu daal ñàkk seen bakkan du tax lu leen faat lu dul xiif. Ba tey nag commandant bu gaal gi bu réewum Espagne mi wattu nit ñi jot a mucc nag yëkkati na ay kàddu foofe ca réewum Cap Vert ne dañ ko xool ci biir xibaar ak Ana Rocha. Courant bi yokkul benn yoon ci weeru janvier ak tey jëlee. Senelec nag ne moom du yokku rek courant bi ni ko neexee wala muy fixé njëg ni ko neexee. Day kaddu président commission régulation énergie. Ñaal pat xibaar yi, xibaar yi biti réew, dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Ndax waa Niger tey nag ñii di ay chef d'état-major yu armée yu CEDEAO ña nga ca réewum Ghana ngir waxtaane ci nees def ba daal di yóbbu ab armée foofe ca Niger. Ñaar xibaar ba tey, basket Sénégal Mali tey lay am foofe ca Lagos di tournoi pré-olympique. Dañ ci ànd ak kii di Soda Thiam. Njeextal xibaar yi, gis-gis ndax dañu war yóbbu ab l'armée ca Niger. Dañ ci ànd ak suñu ñaari gan yi, ku ci mel ni commissaire divisionnaire bu retraite Cheikhna Cheikh Sadibou Keita ak Baralo des spécialistes ci wàllu xibaar yi biti réew, wàllu jàmm ak sécurité. Ci technique bi Assane Diouf, Yacine Pouye digital. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Ousmane Sonko, wërgu yaram bee dal di tàggatémbe, ndax moom mii di opposant nekk ci prison, nekk ci grève de la faim. Am na tey 19 fan bañ ko tegal loxo ak tey jile dafa daal bañ du lekk du naan, ma nga ca réanimation ci hôpital principal bu Ndakaaru. Dañ ci ànd ak leeral ak Fama John.
Ci buumu jokko bi, maître Ciré Clédor Ly. Booy dégg baat bi nag, nga xam ni am na lu ko jaaxal ci clientam bi di Ousmane Sonko, njiital parti ba woon Pastef. Jamono ji mi ngi ci réanimation.
Yëgaloon naa addina bi ne que dañ ko doon bëgg a génnee, alors que wërgu yaramam doxewul noonu. Ba démb ci loolu lañ ne ci bés bi yëpp génnewuñ ko ci guddi gi. Dégg nga, li ñu doon bañ am moom moo di que yaram bi, wërgu yaram bi dem na ba nga xam ne que ñoom seen bopp xam nañ ne que bu fekkee ne que yóbbuñ ko réanimation dina am problème. Dégg nga, ci lañ ko gàddoo yóbbu ko service réanimation. Te ci information yi ma jot, dégg nga, mbir mi daal doy na waar.
Bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, bakkanu doomu aadama ci boppam mënu lañu néewal fii ci Sénégal, te li ko waral du kenn ku dul nguur gi nga xamante ni nee na moo teg lii ci ndodd Ousmane Sonko.
Te loolu junj woon nañ ko, waxoon nañ ko ci fan yi nekk nañu bàyyee bakkanam bii ñuy foowee. Dégg nga, liñ ko jàppee ñëpp xam nañ ne que jàppee wuñ ko ci loo xam ne que dafa tegu te yoon war a mën a tax ñu jàpp ci nit. Ousmane dañ ko war a génne ci nu mu gën a gaawee, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Dégg nga, jotaat boppam, jotaat bakkanam ni mu waree. Dégg nga, citoyen sénégalais la.
Tey alxamis 17 ci weeru août, Ousmane Sonko nekk ci 19eelu bëccëg boo xamante ni mi ngi xiifal. Niñ ko yóbboo réanimation nag, avocat yi ne fu mu nekk nii tiit jot na ci wér-gi yaramam.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax li nga xam ne mooy gaal gi jóge woon foofe ca Fass Boye, yaboon daal doomu sénégalais bëgg na wutale biti réew ca Espagne. 10 fan ak ci weeru juillet bi ñu weesu la fa daal di jógee. Ñu gisaat boobu le gaal ci waaxi Cap Vert. Jéey ji nag, xam ngeen ne am nay bakkan ci rot, 63 lu mu néew néew. Croix Rouge bu moom dafa jàpp ne ñàkk seeni bakkan du rek leneen lu xiif moo leen daal di faat. Commandant bu navire bu réewum Espagne nag mi nga xam ne moo daal di wàllu ñi ci daal di mucc, yëkkati nay kàddu foofu ca réewum Cap Vert. Dañ ci ànd ak i leeral ak Ana Rocha.
Diirug 41 fan, ngelaw gi ak vague yi ñoo doon yóbbu gaal gi. Bu ñu sukkandikoo ci Croix-Rouge mi sukkandikoo moom itam ci kaddu yi tukkee ci commandant bateau de pêche espagnol bi wàllu migrant yi, bi ñu defee 7 fan ci biir géej gi ci la ñu tàmbalee am problème mu lekk. Ci ab rapport am, organisation humanitaire bile di leeral ne ñàkkum lekk googee moo tax lu ëpp xaaj ci ñi ñëwoon ci biir gaal gi ñàkk seeni bakkan, ñu mujjee leen sànni ci biir géej gi ndax néew yi dañoo tàmbali woon yàqu. Ba tey ci rapport Croix-Rouge bi, ci 45 migrant yu ñu jot dugal ci biir bateau espagnol bi, 38 ci ñoom mucc nañ ci jéeya bi. Ñëpp di ay góor, kenn ci ñoom dong doon doomu Guinée Bissau. Kuréel gi yokku si ne am na itam ci ñi mucc ci jéeya bi ñeenti gone yoo xam ne seen at mu ngi tollu diggante 12 jàpp 16. 10 migrant nag dañ leen téye woon hôpital ndax dañoo soxla woon ay soins médicaux ndax seen déshydratation dafa jéggi woon dayoo. Ba tey sax nag 6 ci ñoom ñu ngi hôpital ba tey ñuy saytu. Consul bu Sénégal nekk ca Praia ñu ngi koy xarandi ni ki alxemes ji foofee ca Sal, bu ñu sukkandikoo ci ab kilifa bu communauté sénégalaise bi nekk foofee itam. Waaye ba fu ñu toll ni nag amuñu gën a xibaar ci lu jëm ci wàllu rapatriement migrant yooyu le.
Ana Rocha, ñu wutali sax Fass Boye fekki fa Cheikh Anta Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, Seydou Nourou Ba.
Li am nag waral na ba ndey Fass Boye wane seeni naqar, yàkkate fa lu doy waar. Loo fa fekk tey?
Waaw, jamono yi nag bu ñu duggee si dëkk bi dañoo gis ne ay pneu lañ fi taal, teg fa ay xeer ak ay dagg ay garab nag jóor ko fi. Waaye nag waa gendarmerie ñëw nag dindi lu bëri, waaye gis nañ fi ay tàkk-tàkk ak ay bërëb yoo xamante ne taal nañ leen, fu mel ni centre bi nga xamante ne foofu la ñuy coppar ñi jën yi. Foofu nag dañ koo yàq daanaka. Nee nañ foofu sax valeur 50 millions la fa nguur gi def ak benn projet. Ba tax na jigéen ñi foofu la ñu daan dem di soppar ñi seen jën yi. Service de pêche bi nekk fii moom it dañ koo yàq ak banque yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon.
Kon fii ci biir dëkk bi, xam nga nag fii dëkku napp la, infrastructure yi bari woon nañ fi lool, waaye nag xale yi daanaka lépp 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 la ñu yàq. Ba tax na sax am na sax ñoo xam ne teg nañ leen loxo ba yóbbu fi nga xamante ne moom mooy gendarmerie bu Mboro. Jamono yi nag takk der yi lu toll ci 10 pick-up ak 5, booy dugg ci dëkk bi di nga leen gis ak ay gendarme ñi ngeen nekk sax ci biir école bi, foofu la ñu campé. Gis nañ nag xale yi nag ñi ngi dox seen soxla ci biir dëkk bi, waaye nag gis nañ ne daal dëkk bi li fi am ci ay yàqu-yàqu bari na lool, rawatina kenn ci ñoom koo xamante ne, Seydou, dama lay bàyyi rek, muy Njóogu Ba, moom day defar compost. Moom daal nee na moom li ñu ko yàqal bari na lool, ñu xam naa dañ koy déglu.
Di ñaan état pour ñu dimbali ci xale yi. Ñun dañ jàpp ni xale yi ñu ngi nekk ci diggante Sénégal ak waaxi Cap-Vert yi. État nag defuñu benn réaction. Te bu ñu waxee ñu ni hélico bi jóg na, marine bi jóg na, daw nañ ba Cap-Vert, gisuñu dara. Mais Yàlla mi àtte tey àtte na, ndax gaal gi mi ngi teere ci waaxi Cap-Vert yi. Manifestation yi, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk leader ci dëkk bi, nekk ay dirigeants, neexuñu. Te it bu ñu ndaw yi déggaloo ni tamit du am, parce que dànkaafu na leen côté bu su nekk ni leen lu masul xew bu mu xew. Li am nag am na ba pare. Kon nag dañuy dellu ci xel yëpp ci Yàlla. Xam naa ci 10 booy yoo xamante ne nii sama bët moo may, ñoom jël nañ leen, dugal leen ci biir oto bi, yóbbu na leen. Sama bët moo may. Am na ay blessé, parce que Yàllaa def sutura. Man mi sama doom bi nga xamante ni 6 mois la am, te kawam lañ doon jaar. Rescapé yi nekk fële, am na ay waay defal Yàlla yu fa nekk, ñoom ñoo dugg ci biir hôpital bi di ñu envoyé ay message. Am na ñoo xamante ne nag identifié na leen fii leen dëkk, mais li si ëpp doole moom xamaguñ si lu nekk. Am na tamit, am na information yoo xamante ne tamit ñoom des nañ si géej gi, ñii bi ñu ñëwee ba si hôpital bi si leen génn àdduna. Loolu Yàlla dogal.
Waaw, kooku moo nekkoon Gallo Boy, moom ci acteur de la pêche la, moo doon dikk rek ci joxoñ baaraam tuuma yenn ci kilifa yi nga xamante ni daal dañoo xaw a négligé xale yi ba ñu faatu foofu ci géej gi. Dañuy déglu xam naa Njóogu Baab mi nga xamante ne moom day defar ay compost. Mu ne nag xale yi dañoo attaqué fi nga xamante ne fa la doon liggéey, ba tax na am ay yàqu-yàqu yu bëri yoo xamante ne nemmeeku nañ ko fa. Ñu déglu.
Di liggéey fii di jaay tos. Léegi démb ci ngoon la ñu booy fekk fii ay 5 heures yooyu jëm ay 6 heures. Léegi ñu jël kii bi fii bi tasaare ko leen, sànni ko ci kaw kii bi tali bi. Yàq nañ fi lu bari daal, loo xamante ne daal métti nañu daal, parce que mbir mi am moom am na ba pare. Léegi nañu muñ rek, ñaanal ñu dem. Loolu moo ëpp importance di yàqaat. Mais liñ fi bu fekkente ne yow soo meree rek nga yàq, mais itam su ma meree ma taal, day mujj réew mi nekkaat doom. Te réew mi nun réew mi la ñu am, mënuñu gën a dem beneen réew. Kon nañ koy defar, di defar, defaraat jikko yi, di wax lu baax, di def lu baax. Képp kuñ ci tooñ nga dem yoon, yoon a ngi fi, yoon ñëpp la fi nekkal. Mais yow fekkente ne da nga naan yaay fajal sa bopp, loolu jaaduwul, day mujj réew mi yëpp yàqu. Yàqu-yàqu yi ay engrais, ay tos nag, tosu béy, élevage yooyu lañ fiy jaay. Léegi nag loolu lañ jël sotti ko ci kaw kii bi tali bi, taal leneen li, tasaare ko, sotti ko nii. Moom laay ñëwaat nii. Magasin bi fii la ñuy def ay soble ak pomme de terre ak affaire yooyu, engrais.
Waaw, defe naa Seydou, kon xam naa ne jamono yi nag ñu ngi ci biir Fass Boye. Fii nag maa ngi ci digg penc mi ci jumaa ji. Jumaa ji moom fii sorewul ak géej gi. Ay kilifa yu bëri nag ñu ngi fi, ay notable, ay chef de quartier, chef de village yi ñu jóge ci yeneen dëkk fu mel ne ay Jogo, fu mel ne ay Liit, Jogo Géej ak fi nga xamante ne moom mooy ay Xonq yooyu, dëkk yooyu nga xamante ne ndaw ñu bëri ci dëkk yooyu lañu jóge nag demoon ci gaal gi. Am na nag ñu ci ëppale daal moom mooy Fass Boye. Jamono yi nag ñu ngi ci biir jumaa ji di leen ñaanal ci kilifa yi ñëw na ñu di xaarani nag maanaam ñi nga xamante ne loru nañ ci, sonn lool, ñu fas yéene leen indi ak néew yi ñu mën leen indi fii, denc leen fii nga xamante ne moom mooy Fass Boye. Ñu fàttali nag gis nañ ne ci dëkk bi magasin bu mag bi nga xamante ne nag foofu lañ daan denc soble beeg pomme de terre yi ak lu jëm ci wàllu carotte ak ay engrais, daanaka xale yàq nañu lépp ak ay tracteurs yoo xamante ne taal nañu leen. Jamono yi ñuy teg loxo nag ñu ngi ci gendarmerie bu Mboro ci garde à vue, Seydou Nourou Ba.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Anta Diop. Bëri na ay gaal yoo xam ne dañu jaare ci waaxi Sénégal ngir wutale biti réew, dañu dem sax ba reer biir géej gi ba sax ay bakkante ci xot. Waral nag ba ñuy daal di xam ana li waral daal léeg-léeg ñuy ami jafe-jafe ngir wër leen ba gis leen bu situation yi lee amee. Ay expert nag ci wàllu sécurité ci wàllu géej nag, wala tamit situation d'urgence bu amee daal, jàpp ne marine, armée de l'air dañ leen di yóbbu foofe ngir ñu amal yoon. Waaye nag li ci gën a metti mooy ni waax yi yaatoo, waaye tamit fexe ba teggat yooyu lay gaal. Leexaleeg Boubacar Dieng.
Réewum Sénégal am lu toll ci 700 kilomètre ci ay waax, mu doon lu yaatu lool. Su fekkee ni war nañoo seet ab bateau wala gaal gu réer, marine nationale wala sax armée de l'air, ñoom ñëpp dañ leen di daal di mobiliser. Bu ñu sukkandikoo ci colonel à la retraite bi nga xam ni moo di Mamadou Fofana, ci moom mi nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum kaaraange jëm ci incendie wala itam lépp lu ajoo géej ak suuf.
Ñi nga xam ne xam nañ ne seeni mbokk dem nañ te tàggoowuñu, bu ñu toogee 2 fan xëy na dañuy jox ko téléphone, 3 ba 4 fan gisa déggatuñ.
Nañu daw dem léegi ci tefes ga, wax ko service de pêche bi fa nekk, jóge dana bërëb sangam nii la jëm. Service de pêche am na yoon wu ñuy jaar pour joxe information ba ñëpp yëg ko. Su boobaa léegi nag marine nationale dina ko yëg, aviation sénégalaise dina ko yëg, ministère de la pêche dina ko yëg, protection civile dina ko yëg. Ñoom ñëpp nag ñu doog a am information bi, ñu doog a seet léegi naka lañ koy saytoo.
Lii suñ ko mënee def, dafa fekk ni gaal gi am na luy tax ñu xam fi mu nekk. Su amul nag, mbir yi dafay gën a jafe si ñuy def liggéey boobule. Colonel à la retraite bi nga xam ni moo di Mamadou Ath, xam-xamama màcc si lépp luy situation d'urgence.
Pour nga localiser benn pirogue ci géej bu départ foo xam ne xamoo kañ la départ, xamoo trajectoire ba la jël, vraiment je crois que c'est presque impossible bu fekkee ne ci pirogue bi amul ci ay puces yooyu nga xam ne dafay koy localiser, c'est-à-dire que dañ koy mën a piquer signalam. Loolu moo tax mu metti, parce que mënoo wër géej gi yëpp ak avion, di wër ak ay bateau, c'est impossible.
Si Fass Boye, ndaw yi doon ñaxtu gannaaw bi nga xamee nag lu tolloo ko 60 nit yu jëloon gaal fas yéene woon dem Espagne réer nañu, ñenn ñi jot see faatu. Lii tax colonel Mamadou Ath ak Fofana jàpp ni rek faw daal nguurug Sénégal gën a gaawal mbir yi jëm si li nga xam ni moo di système de géolocalisation bi ñuy def si gaal yi ngir ñu mën a xam bërëb bu ñu nekk saa su ne.
Nu ñu mën a def ngir taxaw ñi nga xam ne daal di mucc ci bile jëye jóge woon Fass Boye, taxaw leen nag ci seen wërgu-yaram ba seen wàllu xel ak am solo jamono julee, ndax li ñu dund gis ko ci géej gi dafa doy waar bu ñu sukkandikoo ci ñi seen xel màcc jëm ci wàllu woowee. Ngir nag moytu ñu am na leen metti wala sax ñu dem bay xaru, ñi ci mucc wala ñu jëlee leen foofa ca Daxlaay indi leen ci réew, foog ñu toppatoo leen bu baax a baax. Ku ma Tandian Fay.
Ñu dund lu métti ci biir géej, ñoo ñee wutali woon Espagne, toog ay fan lekk ñu naanuñu, mu am ñu bari ci ñoom ñu ñàkk seen bakkan ci anam yu doy waar. Ñu joto sauvé wu tey fekkee loolu lépp jaar na tey ñu faj leen ci seen wàllub xel. Docteur Abdou Khader Sanoko sociopsychologue la, xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllub nekkinub askan wi ak ni ñuy.